Seydi El Hadji Malick mi ngi continuer ci Zajrul Qulub ba léegi, te yaa ngi war a dalee ala inna daarul xuruuri faman safa lahul aysu minha fal kuduru aqibu. Sëriñ bi ne ala, dama ne boo yëgul ma yëgal la, nga bàyyi ci xel. Lan nga may wax? Dama ne innaha naka addina ji daarul xuruuri kërëg woraate la. Faman safa, koo xam ne sellal na, alaysu ngay jël alaysu dund gi lawu ñeel ko, minha ci moom, fal kuduru nëx, aqibu mooy mujj. Seydi Hadji Malick ne addina bi kërëg woraate la. Képp koo xam ne sellal na sa dund gi, xamal ne nëx mooy ñëw ci gannaaw ko. Loola mooy lan? Boo wéree tey, ah, nëx, nëxëb wér mooy wéradi. Soo amee tey, nëxëb am mooy ñàkk. Soo nangamee tey, leneen la, leneen la. Moo tax nu mel ak yow tey rek, xamal ni bu subaa mu mel ak yow neneen. Kon nag kooku nekkul xarit buy soppeeku, du xarit. Moo tax alaa dama ne innaa naka àddina bii daarul xuruuri kërëg waraate kal la. Fa man safa, koo xam ne sellal na, alaay su dund gi lawu ñeel ko, minaa ci àddina, fal kuduru nëx, aqibu mooy mujj. Lu leer na. Sëriñ bi ne alaa dama ne, wala alaa dégg nga de, dama ne innama dunya naka àddina ji saraabun ñunux la bi xeetin mu nekk ci pàkk. Fa yax subu dana ko njort saami aji marji saraaban muy naan yejuubu dana dagg musaafaati, da nga koy continuer musaafaati ni yaatub distance ilayhi jëm ci ndox mooma te walam, waaw, walam yëjjit du fekk iyaahu foofa bi shay'in ci dara. Waaw, wa inal xay na naka dee musibun ngay jël aji jot la ko minu ci moom. Waaw, sëriñ bi ne àddina gi daal dafa mel ni ak ñunux la rek. Waaw, sarabun bi xilaatin wa barxun xulabu, jàngoon nga ko. Nee na àddina noonu la mel. Waaw, ñunux nag amut tàngayoo jant bi moo ko formé ba mu ni du lu am. Kon àddina gi la la wax ne lépp lu mu la fi wan du dëgg ci moom. Lii la la bëgg a wax. Waaw, ñunux ni mu ñàkkee am tàngooru jant bi formé ko ba mu ni doom ndox, nga topp àll bi doxo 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 dox ba dee, doo fekk dara, ba dee jot la. Nee na àddina noonu la mel. Waaw, boo ko toppee yaay dem ba dee jot rek. Waaw, waaye doo ko mos a dab, doo ko mos a dab, parce que loo am rek xeeb ko. Waaw, boo ne woon oto rek laa bëgg, soo amee oto yaa ngi wut leneen. Kër rek laa bëgg, boo amee kër. Jabar rek laa bëgg, boo ko amee yaa ngi bëgg ñaar. Lépp loo bëgg rek yaa ngi bëggaat. Kon ki mar gis ñu no di ko topp, yow mi topp àddina noonu ngay mel. Lépp loo am rek leneen lañ ci kër. Àddina kenn du ko dajal. Waaw, kon nag am ci loo xamante ni Yàlla dina ko gërëm, nga toog jaamu Yàlla moo gën, waaye dajal lépp àddina mënoo koo nekk. Waaw, te it nag kon la nga ciy ut bu mu la yàqal jaamu Yàlla it teg ci. Waaw, ndax it mel ut yenn utin yu bari wala yenn am-am yu bari ku ko bëgg dana la yàqal jaamu Yàlla. Loolu moom forcé la. Moo tax nag ne na nag loolu amul njariñ, comme nga koy wut ba pare dem ba ko fi kay. Wax dëgg Yàlla nag bu mu la yàqal sa diggante sa borom. Moo tax sëriñ bi ne alaa dama ne innama dunya naka àddina saraabun ñunux la bi qiatin mu nekk ci pàkk. Fa yaxsubu dana ko njort saami aji marji saraaba muy naan yejuubu dana dagg musa Faati yaatub di san ilayhi jëm ci ñunux googu, te walam yejji du fekk iyaaw foofa. Bu demee daal ba yegg rek dana ah fii kay ndox mi nekkut fi. Loola mooy loo xam rek bëggaal leneen, loo xam rek bëggaal, boo yeggee rek xoolaat ne ma ngën a la ci kanam. Moo tax walam yejji du fekk iyaaw foofa, yejjit googu firee ko fekk, bu ko firee leneen du fekk iyaaw foofa bi shay'in ci dara. Bu demee ba yegg doo fekk dara. Te wa innal xay na naka dee musibun aji jot la ko minu ci moom, day dox ba dee rek. Sëriñ bi ne àddina la asxaara moo dàqa njabar min haaruta ci haaruta maaruta ak maarut. Xaala wax na saa lii ma net li man Maodo shafion kii aji ramu li kulli musnibina ñeel bépp borom ak bakkaar, habibi kay soppe bi Yàlla di soppe nit ñi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne àddina gi moo dàqa njabar haaruta ak maarut. Haaruta maaruta gi nga jàng ci alquran bañ la doon wax naan innamaa nahnu fitnatun, liñ am de soo ko bëggee ñu ba ñu jox la ko, waaye dañ lay baxee fitna de. Waaw, loolu la ñu waxoon de, njabar gi soo bëggee njabar gi ñu jox la ko, waaye dañ lay baxee fitna nag. Loolu leer la. Àddina yi soo ko bëggee, soo ko amee it fitna ay kese. Bu doon alal rek nga bëgg, soo ko amee ci fitna ngay dëkk, doo nelaw, doo noppalu. Waaw, yow mi ñàkk yaa gën a dal xel ñi nga xamante ni dañoo am. Yow mi amul ndomba tànk yaa gën a am sécurité ñi nga xam ne am nañ ko. Tey fi nga ñemee jaar dox yow kenn ak heure bu la neex, président ñemewut ko, xelaatu ko sax. Waaw, balaa génn kay ay escorté escorté nangam nangam, ñu ne danañ jeex. Waaw, maanaam danañ génn génn ba bëri. Waaw, ñëpp ñëpp escorté ko. Bu dee oto bi ngay dugg sax, bala nga caa dugg 30 minutes dana am ku ñëw dugg fa xool ba xam ne dañ faa def leen nag ay saaru bomb ak ay saaru yooyu noonu. Waaw, bu duggee xool visité dara xewut, yow nga soog a ñëw dugg. Waaye nag bu doon yow la sa vélo pédale, boo ñëwee da ngay pédale rek dem. Kon yaa leen ëpp sécurité. Kon nag la Haaruta ak Maaruta waxoon ne Soo bëggee liñ yore ci mbiri njabar ñu jox la ko baxee la fitna, àddina it loolu la. Lépp ndomba tànk go fi xëcc, boo si jotee rek nekk ci fitna. Waaw waaw. Ne ko moo tax li nga wax rëy na di. Mu ne lii kay yonent bi ko wax, man waxuma ko. Yonent bi moo ne innaha la asharu min haruta wa marut. Waaw, nee na àddina gi moo dàq njabar Haarut ak Maarut. Moo tax dama koo nettali rek, waaye waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne képp ku def bàkkaar moo lay ramu, te kooku mooy soppee Yàlla di soppee gaañi, moo wax sama wax ji ma nettali ko. La asharu moo dàq njabar moom àddina, min Haaruta ci Haaruta Maaruta, xat fu bilaa waawi la, wa Maaruta la wayu moo tax ñu dindi waaw ga. Wa Maaruta ak Maarut, Haaruta wa Maaruta gi nga jàng ci Alquran suratu Baqara, moom lay wax fi. Nee na àddina ko gën a garaaw. Xaala wax na saa lii ma wax shafian kuy aji ramm li kulli muslimin ñel bépp borom bàkkaar habibu koy sopp. Sëriñ bi ne alaa dama ne boo yëgul ma yëgal la, xubaa bëgg àddina rasul xataaya mooy boppi ñaaw téefi jamia mboolem seen. Wa yulqi dana sànni la bi ko am xel dunaa àddina zahral waraa i ca gannaawi gannaawam. Alquran boo déggee mu ne la waraa zahri yii, jàppal ne mooy ca gannaawi gannaaw sa xàll xaj, li ñuy wax sànni ko sa xàll xaj ba, loolu mooy waraa zahri. Sëriñ bi nee nag bëgg àddina mboolem ñaawteef yi laa wax de, bëgg àddina mooy cosaanu mboolem ñaawteef yi. Waaw, mboolem ñaawteef yi ci bëgg àddina la. Boo ko amee ñaawteef yëpp dajee ci yow. Da nga jaay drogue, da nga def yëfi góor jigéen, da nga sàcc, da nga agressé, lépp bëgg àddina kese la. Waaye du loo lekk ak loo naan ak loo sol, loolu moom ku ne xam na ko, ku ne xam na ko. Bi ngay ne ci biir yaay amoon nga yooyu yëpp te dara tardé wut. Dof bi nga xam ne xamul nu ñuy lijjantee sax am na ko, picc bi nga xam ne du dara sax am na ko. Kon képp koo xamante ni nit la, Alquran ne wa min dabbatin fil ardi ila ala llahi rizquha, Yàlla mu ne luy dox ci kaw suuf maa ko yoral dépassam. Kon dëgg-dëgg nag buñ duggee ci yëfi caaxaan ak yëfi tappale, doxut pour luñ lekk ak luñ naan, bëgg àddina kese la. Naa am ci oto yu bëri, naa am ci kër yu bëri, naa am passeport diplomate, réew mu ma neex dem, naa nangam nangam kese kese. Kon bëgg àddina mboolem ñaawteef yi, Seydi Hadji Malick ne bëgg àddina soo ko defee rek mboolem ñaawteef yi dajee ci yow. Mu ne nag ku am xel nag moom te nekk nit intellectuel, nee na day sànni àddina ca gannaaw yi gannaaw moom, lépp lu ko nar a yàqal ëllëgam loola du ko laal. Moo tax sëriñ bi ne alaa dama ne hubba bëgg àddina rasul xataaya mooy ba boppi ñaawteef yi jamiha mboole seen. Boo ko amee rek cosaanu ñaawteef yi foofu la dajee ci bëgg àddina, loolu la wax. Wayul xi dana sànni lëbi bi ko am xel, fan lay sànni dunaa àddina wara azari yi ci gannaaw yi gannaaw yi gannaaw gannaaw. Dégg nga sëriñ bi mi ngi misaalal àddina, mu ne ajuusun am màggat la, farukun buy aji laxasaayoo fii siyaabi arubatin ci yërey séet, xururu du naa nax ak àddina, wala nga ne worok àddina, almaadina ñi wëyoon, ajibun lu kéemaane la xablu lu njëkk, xablu lu njëkk. Mu ne àddina daal soo ko bëggee xam, Seydi Hadji Malick ne dafa mel ni màggat moo xam ne dafa laxasaayoo yërey séet. Waaw, mooy màggat mu soli, dégg nga, ay jesneer wala ay robb wala yooyu, boo gisee mu sol da nga koy foog xale bu ndaw. Boo ci duggee ngoro nag ba yaakaar ne kii ab jànq la, ndekete ab meer nga takk. Ñi ko xam ñoom ne laa ila kii ndeke moromu yaayam la takk. Loolu yàgg nga koo dégg di. Sëriñ bi nag nee na àddina noonu la mel, dalay day lëmasoo lu rafet nga yaakaar ko ne mi ngi ci nii, fekk te la ci biir. Loolu mooy wore. Waaw, mooy workat. Waaw, mooy workat dëgg-dëgg, mooy sol ay yére di xale xale lu sol tubéy sol nangam nga yaakaar ko xale, fekk mën na laa jur. Boo su duggee ngoro rek jooy. Àddina noonu la mel de. Waaw, noonu la mel de. Dégg nga, mu ne nag àddina nag nim naxee ñi fi jiitu woon te njëkkoon ñu fii jiitu ñu fi, nee na loola kéemtaan la. Buñ la nettalee niti hu niti niti Noox ya, nettali na Firawna ak dooleem ja, ana rabbukumul a'laa, nettali la keneen ak keneen nekkoon fi ba am kattan dëgg dëgg, yaakaar ne duñ fi jógee, àddina xëy war leen ñoom ñëpp ñu dem. Moo doon ne kéemtaan a ngoog. Kon nañ ci baxel ñun ñëpp. Moo tax ajuusun màggal la, farukun buy aji laxasaayoo fi siyaabi arubati ci yërey séet. Waaw, yërey séet, dégg nga, waaw, yërey séet mooy yëre yu rafet yooyu ñuy ñawal séet yi rek. Xaruru dunaa warak àddina almaadi ne ñi wëy xablu jiitu ajibun kéemtaan la. Li tax mu ne wëy na xadda ak tak bu la reere waxee yow man tey sa tub ci xel na laa jooyloo bi soraxatin ci lu gaaw wala xeeren déet yiw fii lesaatin ci bànneex yoo xam ne lay bu ta ay tàkk-tàkk baax du min ci gannaaw. Mu ne àddina bu la reere waxee tey bu subaa mu jooyloo la. Wayin adaak te yow man sa tub ci bi soraxatin. Waaw, dégg nga, borom maqaamatu hariri jàngale woon noonu, jàngale woon na lu mel noonu, dégg nga. Waaw, mu ne àddina bu la reere waxee tey da lay jooyloo ci lu gaaw. Yàgg ngaa ne ci céet ñu wala téléphone yëgal la fa dëj, yaa ngi woon ci céet gi di mbumbaay, ñu wala ne la diw gaañu na nga yuuxu, wala nga bég tey bu subaa nga jooy.
Wala jabar ji nga andi woon fii muy sëy si, ngay ree di lëng ak fotoog lu ne ngeen dugg ci, ëllëg ñu ne la dee na, nga war kaa suuli. Kon bu la ree la wetee moom àddina, bu subaa mu jooy loola. Sëriñ bi nag ne bànneex nekkut ci, maanaam bànneex boo xam ne ay jooy moo sa topp, nee na foofu bànneex amul fa. Kon àddina nag moom léppam lu mu la jéem a bégloo tey, bu subaa mu jooy la ko. Waaw, moo tax Alxuraan waxoon ñu bu yàgg ne fal yadhaku qalilan wal yabku kasiran. Waay wa in adahakat, bu la reeloo xee yow man tey sa tukki daan la jooy la bi suraan ci lu gaaw, wala xeera déet yiw fii lasaatin nekk ci bànneex lay bun ay tàkk-tàkk ba mi ngi ci gannaaw. Alaa dama ne moom àddina gii mis la duudil xas si comme saxu wëttéen la, wëttéen. Man yaj ma koo xam ne dana boole dunaa àddina wali duudi aji nekk la ñeer sax wa la tabubu alaku fii mën suu ji ca rabbu ga. Sëriñ bi nee na gis nga àddina ni mel, yow mi koy dajale, comme saxu witteen la. Xam nga sax wi bu ñëwee ci xobu witteen gi di ko defar, day ñëw ci digg bi di ràbb. Moom mi ngi ci digg bi de, di ràbb, di ràbb, di ràbb ba witteen gi daj, au lieu que mu bàyyi buntu bu mën a génnee. Bu ràbbee nag ba pare ba tëju, moom fa lay nekk dee, keneen mooy ñëw jariñoo ko. Waaw, loolu lu leer la de, keneen mooy ñëw jariñoo ko. Waaw kay, kon yow mi ne ci àddina di rey sa bopp, di rey sa bopp, di rey sa bopp, lu ne nga dugg ci, loo fi dajale da ngay def ba ko ñeneen ñëw jël ko rek. Lii la ñu bëgg a wax. Comme saxu witteen ni muy ràbbee witteen ba pare dee ca biir, keneen ñëw jël witteen gi jariñoo ko. Yow mi dajale àddina kese kese, sëriñ bi nee na nun nga mel. Moo tax alaa dama ne moom àddina mi la duleel xas comme saxu wëttéen la. Man yej moo koo xam ne dana dajale du naa àddina, noonu la mel comme saxu wëttéen. Te nag wali duudi aji nekk la ñeel sax wa la tëbbu mun ak alako fi mën su ji sa rabbu gam koy rabbu. Wala tëkku bul nekk mi man bokk ci ñi nga xam ne, dégg nga de, mi man bokk ci ñi nga xam ne xurra wareef nañ leen min baari xaflatin ci gannaaw ak sàggante. Wa yow mus diyaayil aalami ne bésëb raj raj loo mbindee fii hasibun aji tar la. Sëriñ bi nee na maa ngi lay moytuloo, bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci sàggante ba waru ñëwal leen. Waaw, ne ci àddina rek yaakaar ne doo dee, su ma doxee mag, su ma nangamee bés jot rek nga dee. Nee na ñàkk nga de, te xamal ne nag caaxaan yooye nga deexee moom nga nar a yóbbu yomal xiyaam. Te bés booba nga xam ne mbindeef yi dañuy raj rajlu, nee na bés boobu métti na de. Kon góorgóorlu chaque jour rek, préparé na man mii tey laa war a xuyu ji borom bi. Soo ko defee rek noppalu. Moo tax wala tëkku bul nekk mi man bokk ci ñi nga xam ne xurra wareef nañ leen min baadi xaflatin gannaaw ak sàggante. Wa yow mus diyaan aalami ne bésab raj raj loo mbindeef yi hasibun aji tar la. Addina dafa bon, ñu ne ko Maodo lu tax? Mu ne tux fii xadam ko. Xam nga dafa wax ne xabaa ihaaha tux fii, tux fii ngay njëkk a jàng. Tux fii dana nëbbu moom addina xabaa iha yu bonam, wa tubdi mu feeñal maa ci nañu rafetam. Na suun aji nocci la, wala nga ne nocci xaakool la, li maa ci la nga xam ne tuxti dana ko jox alxabiba soppe bi, te sallu bu aji rekki la ko. Mu ne addina dafa bon, ñu ne ko Maodo lu tax nga wax ko? Mu ne yu bon yëpp daf la koy nëbbu, di la feeñal yu rafet yi. Waaw, ah yàlla baax na, boo defee lii yàlla jéggal la, diw sàngam lii, yow daal da lay gëmal ne li ngay def du mujj fenn, nga ne ci rek. Waaw, kon yu bon yi da la koy nëbbu di la feeñal yu rafet, te lépp lu mu la jox dana ko nangu. Ah bésee jot kay te da koy rekki. Tey yor fi milliard des set, ah perkal moo lay topp. Ana oto ya nga doon jënd 36 millions, 100 millions, ana kër yi nga tabaxoon 500 millions, ana nangam passeport diplomatique, dara du la topp, caleçon sax du la topp biir bàmmeel. Kon da lay rékki ba nga set wecc, lépp lu mu la joxoon da koy nanguwaat. Dëgg dëgg moo tax moo dina àddina baaxul. Waaw, àddina baaxul de. Moo tax mu ne tux fii day nëbbu moom àddina xabaa yu bonam, wa tubdi muy feeñal maasinan yu rafetam. Nasuun aji nocci la, wala nga ne nocci xaa kóol la moom àddina, mooy day fif, day bip. Qul llahumma maalikal mulki tuuti mulka man tasaa wa tanzi'u, mooy naso, mooy day nocc, day fip. Li maa lépp la nga xam ne